Ñeenti xaajee mooy lislaam ji, fexe ba lislaam jépp xam ne fu lislaam nekk njabootuk Sëriñ Tuubaa nga fa, ndax Sëriñ Tuubaa ku dib jullit rek boole na la ci njabootam. Mu fexe ba lislaam jépp doon benn, ñépp jàmmoo, ñépp nekk benn. Loolu da koo defoon mu di aw sasam woo xam ne xam na ne mënees na ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Saa bu waxee rek, saa bu gisee luy nurut lu mën a jut firnde it fitna wala dara it, mu daal ci yëngoo noonu. La ca topp mooy dëkkub Sëriñ Tuubaa bii. Dëkkub Sëriñ Tuubaa bii dafa daa wax ne Sëriñ Tuubaa daf koo def mu di maquette boo xam ne na mu bëgg mu mel ni faw Yàlla melal ko ni. Ku ci nee nag la ci sa ngóora mooy fasoo koo liggéeyal rek. Boo ci fasoo liggéeyal ci yett yii, ci yàkkali ko ak yokk ko ak yeggale ci la ciy mébétum sëñ bi ca fan ca mën a yem, loola moo ci suñ wàll. Mu ne nag lépp loo xam ne si listixaar, lépp loo xam ne lu jëm ci dëkk bi la moom, la ca digg listixaar mooy lépp loo ci fab mu yomb rek xamal ne sëñ bi ànd na ci. Lépp loo xam ne fab nga ko mu jafe, na nga xam ne Sëñ Tuubaa ànd ci, nga daal koy teg ci suuf. Mébét mépp mu jëm ko ci yàkkali dëkk bi ak taaral dëkk bi ak rafetal dëkk bi ci ni ko sëñ bi bëggee. Ginnaaw sëñ bi da koo def muy ni mu bëgg, ni mu bëgg ba noppi, te faw noonaay am. La ca topp mooy ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa, mu xam ne boo ko waxee mu ne waa ji lii dañ ma koo dénk rek te maag ñoom a ci yem. Maanaam mboolem ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa ñépp, kenn ku ne la di sëb cër mu jox la ko. Noonu ko sëñ Njaay Gédé waxee woon rek, fexe nga ba ku ne ku ne di yow te teewu la nga yeewu. Loolu lu am am solo la, ab liggéey bu am am solo la. Fexe nga ba ku ne di yow te teewul nga yeewu. Loolu ñi mu bokkaloon Sëñ Tuubaa noonu la doxale woon ak ñoom. Ponk ñeenteel ba mooy mu ne ñi nga xam ne ñoom la seeni baay àndoon ak sëñ bi, ñuy bokki sëñ bi ak di taalibeem, ñooñe it ku ci ne dañoo war na seen bàyyi àndee woon ak sëñ bi ak yaakaar jañ doon am ci sëñ bi, saa buñ ñëwee rek luñ ca man ñu defal leen ko. Ndax nee na foofu la liggéey bi ne. Kon ñeenti ponk yooyu dafa mel ne bi mu solee ab goppam ci toolub Sëñ Tuubaa bi, ci ñeent yooyu rek la ko doon bay. Mel na ne nag Yàlla may na ko ci ndimbal. Bi mu ko doon bayit, yett yi la mel ne moom la mbubb yi la soloon, muy mbubbum woyof, mbubbum wér jikko. Loolu lu ama am solo la, mbubbum gëm Sëñ Tuubaa te wéetal ko. Waaye loolu it nag Sëriñ Sidi, loolu it wax dëgg Yàlla bu doon poussé it réeriwut ci yow, ñu ngi leen di ñu ngi koy gis ne looloo ngi fi dox ba tey. Te loolu mel ni mooy mbubb mi mu soloon di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Yeneen xikam yi nga xam ne nag dégg naa ko ci moom, ma jiima ballu yi nga xam ne teewlu naa ko ci, yoo xam ne mën nañoo jariñ ci wetu adduna, mën nañoo jariñ ci wetu àllaaxira. Ba ci njëkk mooy mas damaa toog ak moom ci néegub Sëñ Taala Sekk bii, mu ne ma, mu tëdd ci suuf nii di soonu. Ma ne ko: "Ah, maa soonu bi du xaw a metti ci yow?" Mu ne ma: "Ah, waa ji sëñ bi, wa ma haasihi alxayaatu dunya illa lahwun wa lahibun wa inna daara alaaxirata la hiya alxayawaanu law kaanu yaalamuun." Dundub adduna bii du dara, Yàlla daa fonk di adduna ba daaru laaxi daaru dunya gis nga ko ci Alxuraan benn yoon? Ma ne ko: "Déedéet, loolu gisuma ko ci." Mu ne: "Daaru laaxiratu?" Ma ne ko: "Bare na ci lool." Mu ne ma nag: "Kon alaaxira la jàppe kër. Lu la adduna fab fab rek, fabal say tànk samp ko ci suuf, te xam ne suufa njëkk te fi ngay mujjaat." Kon kooku ku doon bàyyi xel adduna la te doon ko toroxal. La ca topp mu ne ma: "Gis nga adduna lu ci jaxasoo." Ñaareelu tomb bi mooy adduna lu ci jaxasoo yaara ko jaxase, woyefal lu diis ak diisal lu woyof. Nee na loo gis ci adduna mu dem ba mu yàgg ñu ne nangam jaxasoo na rek, lenn ci yaar yi moo ko waral: diisal lu woyof wala nga woyefal lu diis. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba ñetteelu tomb bi ma nga xam ne moom lay xalaat mooy mas na maa ànd ak moom ci oto, ñu romb, mu ne ma: "Waaye lii nu mu tudd?" Maag moo bàcc, fàtte naa keneen ka nag. Mu ne ma, waaye lii fii mooy fan? Ma ne ko: "Fii de mooy tëlim juga bi." Mu ne ma: "Adduna xam nga ne ab jaarukaay la rek, ma marrun laa ma xarrun." Ma ne ko: "Waaw, ab jaarukaay la, ab jaarukaay la, waaye du saxukaay." Mu ne ma nag: "Waaye nag diir bi nga fiy jaar, fexeel ba Ku fi jaarati rek xam ne jaaroon nga ci àdduna. Daal di njuga mii fi ne am na sens ba loo ni yàgg-yàgg rek ku fi rombate da nga ne tëlim njuga Kebe. Muy tomb bu am solo boo xam ne dana tax a farlu ci ihmal li dunyaaka googu addi su baax na ngay jëf ngir sa àdduna ba mel ne ba kon ci bu njëkk bi da nga ciy mel ne bu subaa ngay faatu, biit da nga mel ne da ngay sax ci àdduna. Kon loolu ñaari manees na ko dégg ci wax yooyu. Ba ko topp mooy mu ne ma waaw sa loxo bii boole ko ma gis, mu ne ma def ko nii, mu ne ma tibbal ma ndax mën nga ci tibb sex. Ma ne ko ah dana jafe de. Mu ne ma xam nga lu ko tege waral la? Mu ne ma dangaa bëgg a yemale yi lu yemut. Adduna ku ci yem te bëgg sa loxo aw yan ba ngay jàng dox rek, ba ngay jàng dox di ngore ak di jàng lekk la la Yàlla xamal ni nga war a yore saytoo mbooloo ak ni nga war a yore nit ñi. Boo bëggee yemale ñëpp rek sa loxo bi boo ko tibbee def ko ci sa gémmiñ du dem, waaye boo ko tàllalee nii rek baaraam yi fu ne yem fa mu war a yem rek, boo tibbee da nga mën a tibb lekk. Muy ñeenti tomb yoo xam ne ma ne sañu jariñ ci àdduna, ma ne sañu jariñ ci àllaaxira. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla na nu Yàlla dimbali ba wax yooyu ñu dégg ko te jariñoo ko, te bis bi it li nga xam ne moom la ko ci Sëñ Tuubaa fàggul ci ay yiw Yàlla jariñ ñu ci. Te Sëriñ Siidi it ñu ngi lay ñaanal nga yàgg jiite bis bi, yàgg koo def ni mu koy defee, ni mu ko daa defee, ndax wax dëgg Yàlla loolu ma wax ci taalibe ak woyof ak bëgg sëñ bi yow mi ngi ci yow. Kon nag Yàlla na la Yàlla dimbali, dimbali njabootu Sëñ Abdou Lahad gépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.